Day déggal morom. Si góor dëgg-dëgg, sa awra da lay déggal. Nga ne ko daanul mu daanu, jugal mu jug. Barke rasulillah. Ey, moom bu ñëwee pour dugal, mu ne moom xamul ban pax la war a dugal. Moom daal fu balaa muy mën a, balaa muy am lu ko neex rek, awra bi di glisser di dem ci bunaanees gi.
Waaw.
Salaam.
Ça va?
Ça va et toi? Nii la sama modératrice yi, nii de, nii moom bu ngeen ko defee ñu juboo moom. Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Allo.
Waa ma chérie, waa.
Man de may bis dama bëggoon nga conseiller ma.
Waa, ci lan?
Dama marié wu. Léegi ba ma marié léegi nag mu ngi toll ci environ 2 mois. Mais man sama jëkkër, lu ma jaaxal mooy genre bu bëggee def ak man rapport, affaire bi day taxaw mais du mën a dugg.
Bàyyi tubaab
Waaw, du mën a dugg.
C'est-à-dire lu tax du mën a dugg?
Man xaw ma, après du yàgg dara, après mu daanuwaat. Xaw ma daf ko judduwaale, xaw ma. Te boobu ba tey nag maa ngi toog di koy muñal. Léegi mbokk yi naan ma da ngay muñagum fekk ay un an nga mën a xam ndax dakaa judduwaale wala genre yooyu.
Léegi dangaa bëgg man ma wax la ba xam. Vas-y.
Dama bëggoon nga conseiller ma ci, parce que moom parfois noonu lay def, bu léegi su dugalee mu glissé di dem si suuf, ma ne ko yaa ngi may gaañ, après mu jug romb ma ne ma yow xamatuma loo bëgg, ndax man xaw ma affaire bi fu muy dugg. Ma ne ko man tamit xaw ma affaire bi fu muy dugg, parce que man c'est la première fois may marié wu, xaw ma.
Pardon, nga ne moom buy attends, attends ma chérie, moom day koddal ba du des lu dul dugal. Moom bu ñëwee pour dugal, mu ne moom xamul ban pax la war a dugal. Moom daal fu balaa muy mën a, balaa muy am lu ko neex rek, awra bi di glisser di dem ci bunaanees gi.
Waaw. Léegi su ko defee mu ne ma mu gàddu ay bagage am dem tëdd si salle bi, ne ma yow.
Léegi yow bu demee ci bunaanees bi nga ne ko yaa ngi may gaañ, mu daal di bokk golo gi, tourné wan la bangalaam di balancé wu ci kanam, xottami di topp seen di balancé wu ci ginnaaw, mu ne daa gedd noonu bokk golo.
Mu ne daa gedd, waaw.
Yow boo balaa ngay mën a juum rek, yow sama bunaanees gi ngay visé, yow sa bunaaneesu jabar ji daal moo la ñor. Yow xamoo fu ñuy dugal, yow sa digganteeg Yàlla doomaraam ji xamoo fu ñuy dugal. Kii de bu la leeree ne sa bunaanees googu la bëgg a defal, foo toog di fa di sa puub yeeg sa saw yi di jaxasoo di senn, foo dem di fa puubi ji, foo dem di mbuut mbuuti, foo dem di tuut tuuti fu ne, kii loolu la bëgg yàq sa tuun googu la bëgg.
Dama feebaroon, su may léegi su may saw, damay saw deret, looloo ma gën a jaaxal.
Yow tamit sa ana bi waane de di awra duggagul ngay saw deret.
Non, man xaw ma lan moo ko def, mais léegi moom arrêté na.
Jékki-jékki rek di génnee deret te du règle, du dara.
Waa, su non, du règle, dama su ma sawee ba pare, après affaire bi dafay génn.
Est-ce que doo dem xooli gynécologue xarit? Parce que fii lu ma la ci wax, à part ma dem xooli tani gi, damay duul. Ah, saignement boobu noonu nga am noonu, ma chérie, da ngay dem si gynécologue mu xool, parce que yow awra musul glissé.
Non.
Awra musagul. Combien de temps de mariage nga def nii?
2 mois, 2 mois kese la.
Te ci 2 mois yëpp mu awra musul glissé.
Munu
Gis nga saignement bi ma wax, moo tax may éviter tubaab bi. Saignement bi ma wax rek, TikTok mu ngi signalé live. Saignement bi ma wax day TikTok mu ngi toog xaama ñëw. Waa ma chérie, dama ne il faut nga dem ci gynécologue. Gis nga yéen ñi nga xam da ngeen dugg ci sëy, dee leen tàmm di dem ci gynécologue, dee leen tàmm di dem ci gynécologue, ma chérie. Balaa ngay dugg ci sëy sax, dangaa war de temps en temps ngay dem di xooli gynécologue. Waxuma laak nag boo demee ba dugg ci sëy. Dama xooli gynécologue lan la lay wax, ma chérie, dégg.
Léegi man sama jëkkër nag.
Yaag sa jëkkër, ma chérie, lii mooy lan? Sa jëkkër moom laa lay wax nii, moom ba mu daal ba mu juddoo ba léegi moom mu ngi doogay marié.
Waaw, mu ngi doogay marié.
Waa, bu fekkee moom nee na xamul fu muy dugal, ma chérie, léegi yow jëlal awraam bi nga dugal ko ci sa biir aana bi.
Léegi moom xam moom lan la ma wax, nee na moom bu nekkee si beneen jigéen, te dama ko wax ne ndax yow li yàgg na laa daal, mu ne ma man su ma nekkee si beneen jigéen day fonctionner, mais su ma nekkee ak yow du fonctionner. Ma ne ko luy Loolu la ma wax.
Luy loolu? Te moom mu ne musul xam jigéen, yéen ak yéen ñaar yéen a yam, kon kay duul yaa ngi noonu.
Voilà.
Wuy ma, soit day duul, day xam-xam lu te xamul dara, xamul duuli gat. Moo góor yu bari ñoo yem, parce que yooyu la ñuy def, di xam-xam lu te xamuñu duuli gat, dañuy duul.
Waaw, man.
Soit c'est juste pour voilà, wan la ne daal xam na, bañ a tuuti sa kanam daal. Soit effectivement xamul fu ñuy dugal, soit tamit, soit mu ngi lay tromper, soit mu ngi lay tromper, soit mu ngi lay tromper. Ma chérie, bu ci mën a am daal, en tout cas moom bunaanees bi la visé. Moom daal bu dugalul ci bunaanees bi du am lu ko saf. Am na góor yoo xam ne aana ñoru leen, kii ci la yam. Gis nga ma chérie, boo écarté tee say tànk, bu koddalatee moom, bul xaar mu dugal. Yow jëlal awra bi nga teg ko ci buntu pax bi nga xaar.
Mais xoolal, bu yàggee dafay bàyyiwaat.
Ah ma chérie, loolu moom xaw ma, soit dafa tàmm mballu ba awraam du glissé. Tànk jàpp na def la kële jëkkër ji doon def rek. Cela veut dire buy dugal mu jàpp awra bi.
Waaw, xanaa.
Am na góor yoo xam dañoo tàmm mballu. Tàmm mballu mooy waral sa awra bi tant que dëbboo ko du taxaw. Boo ko bàyyee rek mu mel ni banaana bu nëb. Merci sexy girl. Boo ko bàyyee mu mel ni banaana bu nëb. Kii ci yooyu de tàmm mballu yi la. Ma ne ko tàmm mballu yi la, bu ñu dëbbul de awra yi du taxaw. Yii lay andi ngay soq sa jabar. Yow soqante bi, durant soqante bi yëpp sa awra bi da nga koy téye, nga ñàkk jom rek da. Te boo koy téye da nga koy yóbbu ba ci fond ba, téye ko foofu. Da ngay def ba ci yàpp bi, ngay def nii ba ci fond ba, nga téye awra bi foofu. Waa si laalante bi yëpp, position boo mënti dem, yow awra booy bàyyi awra di la trahir. Waa awra bi déggalu la, sa awra bee la joxul cër. Ma ne ko awra bee ko joxul cër, yii lay andi, yii da lay andi. Problème baa ngi ni. Ma ne ko xarit, problème baa ngi nii. Defal ko loolu, demal ba ci bunt bi nga teg ko foofu, te jox ko astuce boobu, ne ko na téye awra bi bu koy dugal, bu mu ko bàyyi, parce que awra bi déggalu ko, awra bee àndul ak borom ci gàttal.
D'accord.
Waa kay, awra day déggal morom. Si góor dëgg-dëgg sa awra da lay déggal. Nga ne ko daanul mu daanu, jugal mu jug. Barke rasulillah. Ey pardon, dafa benn dama dégg nga ne sa papa nga takk xala.
Waaw. Man benn laa ci doom. Man benn, sama papa ak sama yaay benn la ñu am. Sama papa bëgg divorce ak moom ne ak sama yaay lu mu ko muñal yëpp.
Ok, léegi.
Sama papa bëgg takk jabar. Matul un mois de bëgg a takk jabar.
4 millions, bravo. Ay te ñu dem 5 millions. YouTube dem leen, dem leen 1000 like. Ñëwal ma chérie, baal ma.
Sama yaay puusul paasul, waxul, deful, dindul. Yaa ngi dégg?
Attends.
Mel ni brique bu toog rek.
Pardon, attends, ñu mën a départ ak yow. Nga ne sa papa dafa takk ñaareel.
Maanaam moom ak sama yaay dañoo divorcé, matul un mois mu ne day takk beneen jabar.
Waaw.
Waaw, loolu mooy divorce bi daf koo yàkkamti woon.
Ah, ci lu am jom, waaw.
Waaw kay, léegi nag sama yaay puusul paasul, deful, dindul, mel ni birig bu toog naan am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur.
Réew am na nag, waa.
Léegi nag man ko comme que yow nii nga mel, yow naturellement nii nga mel.
Nga ne yow yaay pëlipa nga jéego ñay bàyyi nga récupéré Xulloo bi.
Yow déglu ma rek. Ma dem ànd ak sama copine ci benn paa bu nekk fii suñu wetu koñ, ma dem takk ko xala.
Pardon, dafa benn dama dégg nga ne sa papa nga takk xala.
Waaw. Man benn laa ci doom. Man benn, sama papa ak sama yaay benn la ñu am. Sama papa bëgg divorce ak moom ne ak sama yaay lu mu ko muñal yëpp.
Ok, léegi.
Léegi nag ma takk ko xala. Man nag sama yaay laay yendu, waaye sama kër papa laay fanaan.
Ok.
Léegi bu guddi jotee damay dégg ñaareel bi di kaas ba wadd, day wax di jooy, sama papa mënalu ko dara. Léegi nag benn jour may wax ak sama copine bi ma àndaloon, may wax ak moom téléphone, sama yaay bett ma ci néeg bi, mu dégg may wax, ma koy nettali sama jabar papa bi nu muy réagir guddi, ma koy nettali sama copine bi, sama yaay dégg ma. Léegi nag sama yaay nee na da koy wax sama papa, te bu ko waxee sama papa, sama papa daf may bàyyi àdduna ak àllaaxira.
Loolu saf
Nee na naa ko yow koy, nee na naa ko dindi, man ko duma ko dindi. Nee naa ko sëriñ ba sax xamatuma ko. Sama papa mënul nekk ak beneen jigéen bu dul sama yaay.
Ma chérie, ñaataat nga am?
Man 18 ans.
Yow de, balaa may egg ci kaa bi, lenn de dinaa ko wax. Am nga ki lay doxaan yow?
Man non, non, man damay jàng.
La ilaha illallah. Ma ne ko nee na 18 ans la am. Waaw, nee na 18 ans. 18 ans de la am, am xel mu rëy. Yow, ku la conseillé nga def xale boobu yow?
Dara, damaa nekk ci dëkk bi nag. Kenn conseil ma ko, sama xelu bopp moo ma ko may. Léegi bu ko mënaloon dara dina ko fase. Xale bu jigéen bi dina ñaan baat. Ba pare xale bu jigéen bi li ma magee sax daa bëriwul, 2 at la ma magee.
Si am na ñu am fit. Ma ne ko yow tamit luy loolu, 18 ans la am de. Man de samay 18 ans ay xala sax xaw ma woon luy xala. Yàlla mi tim xam na ko ak waxtu bi. Moom moo dem takk lii moom. Lii bu ma ko defoon vidéo ñëpp dinañ ma ne bés si moo ko inventé, dur rek lay def, waaye du yéen a ko dégg. Xam ngeen ne kaa danse na. Waa kaa yaa ngi ni, ma ne ko kaa yaa ngi ni, papaam la takk xala de. Ma ne ko alerte sur Washington, papaam la takk xala.
Waa may des ci sama papa lu mu def rafet na.
Waaye yow sa yaay puusul paasul comme ni nga ko waxee, ñoppatiwul sax pour ñu ne mu ngi sot. Sa yaay xosiwul, xosiwaatewul sax pour ñu ne wala mu xeelu nit ki, wala mu xeelu ñu ne sa yaay au moins mu ngi sot, rien du tout.
Deful dara. Deful dara.
Waa kon moom dérangé wu ko. Yow yaay dem di takk sa baay xala, yow sa baay nga takk.
Waaw, sama papa, sama yaay, c'est que moom dafa noppi, moom ibaadu yooyu la, moom xamul yëgul sax du dëkk bi di riir.
Déggal ma femme capable ni sa nawle yi naan la très bien fait, c'est bien ça. Di yéen nitu safara ngeen ma, yéen moom yéen directement jaxal na ma yéen ñi. Mu takk baayam xala, yéen ngeen ne ko c'est très bien ça, yéen ngeen ne ko c'est très bien, seen diggante ak Yàlla yéen.
Moom la Dégg riirum ñaare rek nga ni dañ ciy dugg, surtout xale bu ndaw boo xam ne man ak moom ñoo maase génération, xale yi nga xam dañuy jël sa loxo papa yi di ko vidéo ba di ko dugal statut yu ne ñu ciy dugg. Du ma ko seetaan, dina ñaan baat ndax xale yi dañoo bëgg góor, bu góor mën a lu leen dara dañuy ñaan baat.
18 ans, ma ne ko mooy wax nii de ba léegi 18 ans, man je suis choc bar, choc bar ci xale 18 ans bi. Allah yi yow de bu xaw ma lan la de, waaye bu góor gu lay takk moom na pare rek. La ilaha illallah. Yow de góor bu lay takk na pare.
May bés maa ngi coupé, damay togg ay lii laa la doon kaa, maa ngi togg ay.
Kooku moom bu dee foog nga nga lekk ko. Yaa ngi tas sa sëy, sa yaay accueilliru la. Ma chérie, yaa ngi toltolaan ni ci mbedd bi ñu lay tëddee, def la caga, def position bu ne ñu yóbbu la fa, sañoo ne piip, sañoo wax dara parce que amoo choix. Sa yaay di la woo di soxla xaalis nga koy jox pour lan? Pour lan?
Loolu noonu avant mu ma ko génn sama kër la. Bi ma nekkee xale, sama yaay laa nekkaloon.
Merci sexy girl. Oh, sexy girl, tu me gâtes, ma chérie. Merci Bella.
Bi ma nekkee xale, sama yaay laa nekkaloon. Léegi nag sama yaay nag musuma defal dara. Du yére, du lenn loo xamante ne mas na ma ko defal. Léegi nag bi ma demee ba am ay 10 ans yooyu noonu, si la ma présenté sama papa. Man nag je ne sais pas, xaw ma la mooy problème bi, mais sama papa bugguma. Après nag quelque temps bi ma amee 19 ans, si laa commencé di liggéey ci benn salon. Mais borom salon boobu daf ma doon utiliser, après si laa arrêté. Léegi nag quelques mois ma nekk sunu kër, defuma dara. Après sama yaay nag ñëw ni ma dafa am benn waay ju bëgg jabar, te comme instant bi defoo dara, dama bëggoon ñu may la ka. Ndax amoo benn liggéey booy def. Mu mën la jàppale. Ma ne ko man nag bëgguma waa ji ndax xawma ko. Mu ne ma force nag damay dugg ci sëy bi wala ma génn këram.
Ah waaw.
Après waa ji bi ma nangoo, waa ji takk ma, mais waa ji bi ma takkee, genre dafa ma doon wax yoo xamante ne man bëgguma ko def. Waa ji France la nekk. Léegi bi ma ne waa ji daf may woo naan ma lu mu la sant danga koy bañ, doog ko defal. Ma ne ko man mënuma ko def ndax musuma am jëkkër. Yu bari xaw ma ko ci sëy. Léegi nag problème yi sew di am chaque fois, di am, di am, di am, ba xëy suba waa ji ne ma léegi daf may may sama baat parce que lu ma sant duma ko def. Ma ne ko ndoog. Léegi nag sama yaay ne ma nag comme tas naa, dootuma toog ci këram. Bi ma génnee wee nag ma nekk sama kër maam. Après si laa xamanteeg benn waay. Fii nii waa ji nag ni daf ma bëgg takk, te man waa ji bëgg naa ko. Ma ñëw présenté ko sama yaay. Waa ji xam sama situation, tourné jël wax ci mu doon wax ay waxu takk tegee ko boor.
Ni ma nag comme instant yi ne amoo foo nekk, léegi ñëwal nga dëkk sama kër, mën naa la defal lépp loo bëgg.
Waa.
Man nag nekkuma sama kër yaay, ma ne comme sama situation kër gi ma nekk dafa metti, en plus yoruma dara, liggéeyuma, defuma dara, ma ne nag pourquoi pas ma dem dëkk foofu noonu. Léegi ma nekk fa, waa ji di nekk ak man ci jàmm, tout ça, ba benn jour nag mu commencé di sekk ak man. Ma ne ko lii ngay commencé nii di ko def ak man, man bëgguma ko. Mu ne ma noonu du si dara parce que man dama lay takk. Léegi nag ñu dem quelques mois si laa ëmb.
Cey.
Bi ma ëmbee, ëmb bi ay 9 semaines un jour lay am, après Yàlla def ëmb bi yàqu.
Ah, massa.
Léegi ëmb bi bi mu yàqoo, ma ne waa ji man mënatuma nekk ak yow ci nii parce que tamit sama situation dafa metti. Su ma si bëgg boolee lii dootuma kii, dootuma do attanuma ko. Waa ji ne ma noonu yow sa yaay bëggul nekk ak yow, sa papa, sa famille, kenn bëggul nekk ak yow, man ma jël la yor la. Donc dangay mën a nekk ak man nga toog noppi moo la war. Ma ne ko loolu mënuma ko, ma génn këram nekkaat sama kër maam, te sama kër maam mooy loolu guddi gi ñu nekk fii dugg. Ma ne lii mënatuma ko, si laa delluwaat nag ci kër waa ji. Boobu ba tey damay jéem a woo sama yaay wala sama papa, mais kenn bëggatul dégganteeg man nag. À la fin nag waa ji laa nekkal, chaque jour lu mu bëgg def ak man da koy def, te mi ngi nekk ak yeneen xale yu jigéen. Man dem naa ba nekk àndatuma ak sama sago, xaw ma sax lan moo ma dal. Ma bëggoon conseil.
Ndeysaan. C'est pas que nekkatoog sa sago, ma chérie, c'est juste que tu n'as pas le choix. Danga amul foo wéeru. Bul jooy, ma chérie, parce que boo jooyee danga may jooyloo man mii. Déjà je me mets à ta place, lu metti ngay dund. Man damaa xamul waajur yi parfois qu'est-ce qui leur passe par la tête. Waajur nga jur sa doom, lii mooy de sa wax sa doom demal nga boni ji, tout simplement. Lii mooy jalax sa doom ca xaj ne ko demal nga boni ji, lii lay signifier. Parce que yow mënoo jur sa doom, sa doom dem ba divorcé, en plus ak la ko tax a divorcé, la ko tax a divorcé, mu ñëw ci biir kër gi nga war koo accueillir parce que sa deret la. Waaye papa ne déedéet, yaay ne déedéet. Xoolal situation yi muy dund. Lii yéen ñaar yéen a ko waral, mooy papa ji ak yaay ju irresponsable jooju ngeen doon. Da ngeen a irresponsable, yow muy yaay ji, papa ji sax waxaalew ma ko. D'habitude papa yi moom je m'en fous la ñuy dund, waaye ba jamono di neex yaay mooy jël, yaay mooy jël sang, yaay mooy jël tee, yaay moom bu ñëpp bañee yaay mooy jël. Barki rasuurilaay yaay mooy jël. Waaye yow yaay ji, papa ñi de déedéet, nga xool sa doom ba xalaatoo sax ba keroog ba nga doon waaj a dee ca accouchement ba, xalaatoo métit ya, xalaatoo ne xale bii yaa ko permettre tey mu ñëw moo papaam jooju. Ah si daa neexoon ba neex a neex ci kaw lal bi, si nii laa koy waxee mu vulgaire, mu vulgaire, ci kaw lal bi daa neexoon ba sàppaaral. Waaw, ngeen andi ko ci àddina, xoolal tey jafe-jafe ji, yéen ñaar ñëpp ngeen tourné ko le dos nii pour lan? Ngeen doon ay parents yu irresponsable rek. Ngeen foog ne yéen lii dina leen jig yéen ñaar ñooy. Waaye yow ma chérie, ñaataat nga am?
20 ans.
Pourquoi doo dem liggéeyi ji?
Doon naa liggéeyal benn xale bu jigéen ci benn salon, mais dama doon feebar chaque fois di évanouir yoo xamante ne moo may dal. Mu ni ma yow xaalis bi ngay fayeeku foo koy def? Te sama yaay daf chaque fois bu ma woowee wala ma soxla ko, xaalis la may laaj. Lu ma daan liggéey dama ko koy envoyé direct. Léegi nag ma dem nag ba beneen instant sama patron ni ma mënatoo fi liggéey ndax wéru.
Waaye yow, waaye lii tamit lan la nag? Man xanaa danga maa bëgg a rey, ma chérie. Waaye yow sa yaay faalew la, lijjantiw la, luy ndayu lii? Waaye lii mooy lan yow?
Awma benn mbokk wala foo xamante ni mën naa fa dem parce que samay mbokk xaw ma si kenn.
Ah déedéet, ma chérie, attends. Ma chérie, attends. Yow sa yaay yaa ngi tas sa sëy, sa yaay accueilliru la. Ma chérie, yaa ngi toltolaan ni ci mbedd bi ñu lay tëddee, def la caga, def position bu ne ñu yóbbu la fa, sañoo ne piip, sañoo wax dara parce que amoo choix. Sa yaay di la woo di soxla xaalis nga koy jox pour lan? Pour lan?
Loolu noonu avant mu ma génn sama kër la.
Boobu yaa ngi woon sa kër yaay?
Boobu maa ngi woon sama kër yaay, ba bi ma amee jëkkër maa ngi woon foofu noonu. Mais bi ma tasee
Nii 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 nii, lu la teree dem liggéey actuellement nii?
Fu ma dem di liggéeyi duñ ma accepter parce que dañ ma naan wéroo.
Yow lu nekk sa wérgu yaram, lu la dal ba tax ngay xëm di xëm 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 nii rek fu ne?
Xaw ma sax lan moo ma dal. Damay toog di évanouir, ñu naan ma danga anémie, xaw ma, je sais pas. En plus duma lekk, aw ma appétit, dama jeex ba pare damay feebar rek.
Waa bu dee dangaa anémie, doo dem hôpital ñu xool lan nga am, ma chérie? Parce que lii mënul continuer. Waa ji di la tëddee def la caga nii, mbaa mu ngi lay jox xaalis au moins nga au moins sax. Ah, pourquoi? Wala caga clandestin nga, caga clandestine, xaw ma nuñ koy waxee, je sais pas.
Mi ngi may jox Mi ngi may jox xaalis de, mais man maa bëggatul toog fii nii.
Toog gi kay mooy loolu. Fi mu ne nii kay da ngay accepter toog kër jàmbur rek. En plus waa ji doomaraam la, takk la waxoon ak yow, mujj gi mu def la caga. Xam na ne amoo choix. Góor ñi yii la ñuy def, bu ñu xamee ne amoo foo jëm, amoo wéeruwaay, yii lañ lay def, yii lañ lay def. Dañ lay toroxal ba nga ne tott, tëddee la ba sa analax, ñu jëllax la fële, uti sa morom, sa morom bu nekk dans la merde comme yow. C'est dommage, mais c'est comme ça, hein. Ma ne ko c'est dommage, c'est malheureux. Ma chérie, util liggéey, demal ci docteur bi, demal nga faju, demal nga xool lan nga am. Bu dee kee lu ñu war a faj la, ñu faj la, nga dem yëkkati sa xott yooyu, nga dem liggéeyi, ma chérie. Xale bu ndaw nga, ñu nar laa yàq nii balaa sa 30 ans benn góor du la soxlaati, parce que sa aana bi day mujj bàyyeeku, sa aana bay bàyyeeku. Tëddee tëddee yu métti yi, parce que kii bëggu la. Ah, bu lay tëddee du la yërëm, ma chérie, bu lay tëddee du la yërëm, considéré wu la. Te góor bu la considéré wul mooy andi muy caqat-caqatee sa taat yi, yàqu ko ba mu yàqu yaxet, ba góor bu tiimati sa taat wàccu. Tellement que bu nangu loolu, ma chérie, demal nga xool sa wér gu yaram bii te nga génn kër googu, nga dem ut. Balaa ngay génn, util liggéey, parce que doo fanaan ci mbedd bi. Utal liggéey ba nga am sa liggéey, nga xam ne mën nga fayal sa bopp néeg wala dara, nga jël sa pukus boo xamante ne yow di nga ko fay te kenn du la fa tëddee, kenn du la fa def naka su dul noonu.
D'accord.
Amal jom, ma chérie, parce que fu mu ne nii amoo kenn. Tu es seule, ma chérie, tu es seule au monde. Il est temps que nga doon sa magu bopp, parce que doo xale, quoi qu'il en soit, doo xale.
Ok, merci.
Débrouille-toi, ma chérie, s'il te plaît. De rien. Non, lii dafa métti waaye. Ah, man parent, genre parent yi rek laa bañ. Jur sa doom ba pare bàyyi ko muy toltolaan nii. Parents yi dafa am parents yu soxor. Pourquoi? Tu sais même pas. Allô?
Ah.
Ça va et toi?
Waaye ci la.